Barthélémy Dias, sàcc nga, sàcc bu ñàkk jom. Waaw, gis naa la nag ngay teg sa xel naan xaw ma ay bilan mi parcours, xaw ma lan di sóob sa bopp leen ngay nax. Waaw, ñun askanu Sénégal kenn mënuñu nax. Te yi nga jotagum def yëpp, saa waay, xoola rapport yi mi ngi si table premier ministre Ousmane Sonko ak si table président Diomaye Faye. Yesaay saa waay, gars yi nii sant leen bu baax, nga gërëm leen. Te yaay le plus grand traître de toute l'histoire générale du Sénégal. Ousmane Sonko ak Pastef, suñ la fayoon sa bor, heure bi yaa ngi si kaso, parce que yoon may na leen heure bi. Saa waay, xoola ñu yónnee la délégation spéciale tëbal la, parce que mafia yi nga jot a def yëpp, saa waay, xoola ñoom gis nañ ko, teg nañ si bët, xam nañ ko. Askan wi moo xamagul. Te ñun en tant que lanceur d'alerte, seede Yàlla, dinañ leen junj quoi, te junj doy na boroom xel. Dama ni yàgg nga violer code marché public, waaw, surfacturation.